Woo na ndaw ñi si jàmm, ku leen woo si fitna nee na bu ñu wuyu ji, jar na sax ñu toog seen kër. Mais aussi itam appelé na à ce que ñu fixé date élection yi. D'abord discours bi, lan moo tax mu changé cette fois-ci, moom Ousmane Sonko?
Waaw, balaa discours bi, Abdou Aziz, dañ ñëw ci tournée bi ba pare.
Ay ci ñëwal si
Tournée bi damaa gis mu tàmbalee ko Ndande, jaar Kébémer, Louga, jaar Kokki, Thiamène, dem ba Daara Jolof. Mu xëyee dimanche mu def Linguère. Trajet boobu mu def yëpp. Ndeysaan, bi mu ñëwee, ñoom dafa am lu ñu fàtte. Gis nga Sénégalais yi, président Sonko daf leen di jàngal l'art de la politique, te ba tey jànguñu ci moom. Am na nag léeg-léeg ñu koy jéem, bu ñu Sonko Sonkooloo ba ci yàgg rek ñu ñàkk goût bi. Goût bi mooy lan? Mooy crédibilité. Crédibilité moo leen koy xañ. Gis naa Bart naan ñii talatuñu Sénégalais yi, dañuy politique rek. Bart du moo fi wàccoon ci terrain bi def benn calendrier di def njaayum carte, yaa ngi koy Waaw, porte à porte.
Njaayum carte porte à porte yi.
Nga porte à porte, kenn ubbilu la. Nga jaay carte jarul. Kii am légitimité di jaay carte, sénégalais yépp di bàbbeeku di ko jënd, nga ñëw ne daa talatul sénégalais yi. Mais moom, sénégalais yi mu talul, ñoom ñoo ko ne ñun ñoo la tal, kaa ñu jënd say carte. Du koy daw di wuti sénégalais yi tax ngay wuti. Moom demul ci ay Burundais de, demul ci ay Gambien, ci ay sénégalais yi ñu naan talu leen, wala ñun naan seen xiif la talul. Xanaa ñooñu amuñu xel? Ñooñu ñoo koy accueillir. Léegi nag ñi koy promouvoir, dafa am ñenn ci opposition yi, ñoom foofu sax ñoom laay waxee ak ñoom, ay Bart ak ay Thierno Alassane Sall, ñoom seen booy influenceurs yi. Nañ leen changé wut ñeneen. Parce que damay gis ne dañuy topp caravane Sonko, buñ gisee fu xaw a vide rek ñu gaaw génnee ko, commencé ne dañuy yow kii dafa am crédibilité ci sénégalais yi. Yow boo ko toppee di ko sabootel sénégalais yi, même buñ ko weddi woon sax, yow du sa leader lañ koy yekkal. Kon yow énergie bi ngay def ci jéem a yàq jàmbur bi, naan amul ay nit, sénégalais yi bàyyi nañ ko, doo ko énergie boobu doo ko def ci sa leader bi lay fay. Pour nga jéem koo promouvoir, wax ay rafet rafetam, mais yooyu dañ ko fay bàyyi. Foo dem te nañ xaar de. Affaire bi jaay carte la.
Jaay carte.
Dañoo installé ay comité di jaay carte, Sonko di fa jaar. Li muy def nii jaar fa la. Dafa def beneen étape nag bu gën a am importance. Mooy état bu nemmeeku tour day ñëw. Moo tax ñoom gisaguñu dara sax, gisaguñu dara. Léegi foo dem fuul ba génn. Macha Allah, ren nag dafa ñëw Kokki. Kokki man sama fief la, sama dëkk la, fa laa jàngee, fa laa defee lépp. Wax dëgg Yàlla, muy honneur bu rëy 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 boo xam ne defal nañu ko, ñëw seet ci sëñ bi. Kàddu yi ëpp solo yi mu dégg tey daanaka foofu la ko déggee. Mooy sëñ Fallou li mu ko wax ne ko homme politique ci Senghor ba tey, bu naan Seydina Mohamed mooy sama référence, ci yow kese yaa ko fi ñemee wax, lañ dégg nga koy wax. Mun ñu mu ni ko tegal ko ci nag li am solo, mu ni ko bu doon da nga ko doon wax di jëfee neneen. Waaw, gis nga mu nga noonu image be man maa nekk noonu nga gis sol lu weex li. Yaa ngi dégg, mu ni ko bu fekkoon ne da nga koy wax te doxee woo ko, ñu xam ne kat yaa ngi wax loo dul def, li ma taquluuna maa laa tafaaluuna. Mais heureusement ba li ngay wax lépp doxin woowu ngay doxee, loolu dafa am solo. Kon kilifa diine yi, sëriñu daara yi, xalif généraux yi yëpp ñu ngi koy xool di ko observer. Ba mu demee Touba, kàddu gu mel noonu la fa dégg. Sëñ Bass Abdou Khadre lan la ko wax? Yow kese ci homme politique laa gis bu sëriñ Seex mu sëñ Saaliw, yàlla na Yàlla yokk leeram, daan nangoo jaxasool. Chaque jour man plateau bu ma toog loolu laay wax. Damay naan Ousmane Sonko, kilifa diine yi, këru kilifa diine yi muy dem, ñam ñiñ fa gën a respecté, ñi gën a ñàkk caaxaan, ñooñu rek ngay fekk mu jaxasool. Mosoo kaa gis mu dugg ci benn këru diine nga gis fa ku ñu tegul fenn, wala ku fay def lu doyadi, wala ku ñu xeeb ci wàllu juddoom wala ci wàllu taxawaayam, nga gis ko muy collaborer ak Sonko, doo ko gis. Donc kon bala ngaa jaxasoog moom, di nga jéem a raxas sa jikko d'abord, nga defaraat sa taxawaay. Loolu nag exemplarité la bu am solo boo xam ne sénégalais yi war nañ koo bàyyi xel ci image président Ousmane Sonko. Vraiment gis nga boo demee mitinu daara bi ni mu feesee ñuy taw. Kan ci politiciens yi, ñoom sax, waxuma ñoom de. Président Sonko mën nay taw muy taxaw, waaye ñoom ku ci ñemee taxaw muy taw sax ñeme woo ko. Ñoom waxuma ay nga gis fay militant de. Waaye ñoom sax muy taw ngay taxaw ci taw bi, amul ku ko ciy def. Léegi nag yow nga taxaw meeting boo xam ne mi ngi taw, militant yi taxaw, bougé wuñu mètre. Loolu gëm-gëm la. Te bu ñu yaakaaree ne Nombre bi fa taxaw ci Daara Jolof, ñooñu kese ñooy carte yi xamuñu. Abdou Aziz, man su ma jaralee leader jaralee ma taxaw ci taw muy taw sama kaw, ma taxaw muy taw ma koy déglu ba mu pare, xamal ne bu élection jotee lu mu gàtt gàtt danaa xëcc sama ñetti moroom ñu voté ci, parce que du ma dem tëdd sama kër. Bu taw ba jotee ma génnaat dem tëdd nelaw. Maanaam directement man su ma génnee fee damay dem di massifier. Kon li leen président Sonko waxoon ne leen Pastef du li ngeen di gis, ñoom xamuñu ko sax. Am na ay massificateurs yoo xam ni inscrire wuñ ci instance su parti, nekkuñ ci bureau parti, waaye fu ñu toll ñoo ngi massifier. Dégg naa benn tailleur fan yi génn di ko wax, mu ne président Sonko li mu am, li tax mu jafe te mu mënee ko politiciens yu bari, mooy man sama genre gi. Mu daal di joxe misaal boobu. Mu ne man sama genre gi nga xam ne ay tailleur lañ, dañuy ñëw, ah li muy wax ma mën kaa dégg, damay ñëw di wax ak nit ñi di leen convaincre ci li Sonko di wax. Su ma jógee Dakar ñëw dëkk ba, sama papa yeeg sama yaay yi, ma wax leen dëggu gi nekk ci ma, maanaam man maa ngi koy campagnal te sama yoon nekku ci. Séentuwuma ci moom dara, soxlawuma ci moom dara. Mu ni loolu mu am nag, man ak samay téeméeri téeméeri morom ñi ngi ci réew mi di ko def. Loolu la rayee politiciens yi.
Très bien, ñu ñëw si par rapport ak discours bi, nee na am na ñu ngi koy fexeel.
Voilà.
Le président par rapport ak parti bi, lépp lu mu jéem dina ko def xëy na ngir tas ko. Ndaw ñi aussi mu woo mu leen buñ leen woowee si fitna bu leen leen wuy ji, c'est-à-dire saa fitna bi nga xam ne moom lañ ko tudde woon sax bañ na lool carrément. Qu'est-ce qui a changé entre temps?
Kay discours président Sonko bi, discours bu responsable. Man sax fan yee defoon naa fi benn sortie, daan ne am na loo xam ne ànduma ci ak moom. Daan ne départu gars yi bu leen ci wax, bu leen wax ci départu gaa ñi, bu leen commenter ñeneen. Ba ma ne sax loolu moom xëy na wute naa ci ak moom xalaat. Ku départ, nañu wane sa médiocrité ak sa naafeq, wane sa taxawaayu démb ba sénégalais yi xam ni kii nit ku tekkiwul dara la, ëllëg bu fiy laajaat dara kenn du ko ko jox. Man loolu laa gëm. Waaye bu ñu noppee rek bàyyi leen noonu, ëllëg mën nañoo dem ba kii ñu solaat meneen bu ñëwaat mel ni du ñoom. Ma ne man moom damaa d'accord ci ni patriote yi def nañu vilipender ñi nga xam ne amuñu jikko ci politique, amuñu éthique. Waaye discours bi bi ma ko déggee, dama ne président Sonko macha Allah daal, ndax gis nga, gars yi da leen a naan xam fu ñu teel a jëm. Xam nga ku nekkoon opposition Macky Sall téewoo dara, xam lu bare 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 ci état, balaa gars yi di waaj dara sax nga xam ko. Waxatuma nag nga téye lu bari jamono yi ci état, nekkoon 2 ans premier ministre. Gars yi seen parti bi bala ñu ko créer ak séparation bi bala moo am, dafa am ci ñetti mbir yi ñu misé woon pour jëm 2029. Ñoom seeni boo déggoo ñaa naan ay raison d'état, yaa yor armée, yaa yor police, xam nga yooyu lañ ko doon wax. Parce que dafa am ñetti schéma yu ñu tegoon. Ñetti schéma yi, bu ci njëkk mooy nañ jéem a diaboliser président Sonko. Wax boobu mooy première bi, wax sénégalais yi waaw moom moo xaw a yéexal doxini réew mi ba partenaires yi ñëwuñu, moom moo war président de la république, moo bëgg a bàyyi. Loolu dañ koo njëkk essayé sax. Ci bëggoon mu démissionner, pousser ko mu démissionner, mu ne leen fenn laa demul. Xam nga président defaat na deuxième étape bi mu koy dàq. Naan ko mën ngaa génn sax, daan ne léegi ñoo waxtaan ba juboo nga dem. Mu ni ko déedéet, boo may dàq kay dàq ma rek te assumé ko. Foofa dañ fay njëkk échoué. Jéem koo diaboliser mooy lu tappalekat yi di def genre ajuma saw gi ba te jàllul. Jéem koo diaboliser ak sénégalais yi, loolu jàllul. Boobu mooy première étape bi. Bañ jugee ci loolu ñu ne déedéet, loolu buñ ko échoué, nañ jël ci deuxième étape bi, mooy pousser ko à la violence. Pas moom, mais pousser patriotes yi à la violence, parce que xam nañ ne patriotes yi foo laalee président Sonko seen dënn jóg. Ba ñu def lu ñu leen di jàppee, soit ñu wax ko ñu jàpp leen, wala ñu jëf ko ñu jàpp leen. Loola mën nañ kaa réussir. Léegi image bi ñuy jox sénégalais yi mooy waa Pastef ay nit ñu violent lañ.
Nitu fitna.
Léegi nitu fitna lañ. Saa fitna gam doon déparé noonu, moom lañ peeral manque ba. Parce que mu ni saa fitna buñ nee ñii ay nitu fitna lañ, da naan waaw 2021 2024 ñoom ñoo fi doon xeex ak Macky Sall, léegi ñi ngi bëgg ubbiwaat ay hostilité pour mën a duggaat ci violence jëmaat 2029. Loolu attanuñ ko, ñi tàyyi nañ ci yoon. Sonko ne leen toog leen. Gis nga li mu wax. Nee na leen bu leen saagaa bu leen fayu. Bu ngeen demandé autorisation ñu bañ, bàyyi leen. Bu ñu leen fekkee seen siège ngeen di jaay carte, ñu leen du leen ko fi jaayee, tëj leen dem toog seen kër. Parce que xam na ne sénégalais yi xam nañ bis bu rafet rek la ñuy xaar.
Souvent loolu laay faral di wax, ma ne président Sonko toog na 28 juillet 2023 ba 10 mars 2024 waxut, te pourtant lim soxla woon ci Sénégalais yi falal nañ ko ko, muy président Diomaye mi, te waxul diira presque un an yu xaw a jege tuuti. Donc kon jàpp naa ne fii ba 2029 aussi, même bu waxul woon sax, Sénégalais yi xam nañ. Xam nañ ni ñuy def. Kon dañoo échoué ci boobu. Troisième bi ñuy échoué, bi ñu tegoon ci échéance yi ñu tegoon, mooy ne kii nii bu demee Assemblée nationale dina jéem a gàllankoor exécutif, dana fi nekk di def ay motion de censure wala muy gàllankoor ay projet état bi. Bu boobaa buñ danañ mën a wax ak Sénégal neen gis ngeen Sonko moom bëggul réew mi parce que mi ngi gàllankoor projet président yi nangam. Léegi nag Sonko ñëw nag, projet de loi yëpp lay jàllale, benn lañu rejeté wul. Motion de censure, gis nañ sax lu tax ñu def motion de censure, mun leen duñ ko def bu ko jarul. Yor assemblée yorin bu responsable, di dox doxin bu responsable. Léegi nag parce que loola lañ ca bëggoon mooy loola bu amee nit ñi daañ ne kii kat bëggul réew mi, wala boog bu ñu demee ba war a tas assemblée décembre, ñu ne waaw, war na koo tas parce que kii da koy gàllankoor. Léegi président bu waree tas assemblée, lan lay teg ci loxo nit ñi? Danaan damaa indi sama budget, kenn voté wu ko. Danaan damaa indi projet de loi, ñu rejeté ko. Yow rejeté lu wuñ la benn projet de loi, lépp a ngi jàll comme lettre à la poste li fi yeneen kii di jàllee. Mais nag dafa am yeneen nag yuy feeñal transparence yu lay gêner, yoo xam ne ci nga miser sa politique pour mën a amaat dara, mooy utiliser contribuable sénégalais yi. Pastef ne la loolu du ci jàll, waaye loolu dina leer de. Sénégalais yi nañ xam ne bu soobee Yàlla feek Pastef mi ngi fi Assemblée nationale, kenn du fi yàq alalu réew mi wala nga koy pasar pasaree di ci wut ay militants politique. Kon foofu dañoo échoué. Moo tax Sonko li mu wax, patriote yi maa ngi leen di ñaan nañ ko déglu bu baax a baax, nañ woote. Dégg naa Xaadim Bamba Fall mi ngi koy wax, mi ngi naan ñoom dañoo réviser woon gatsa gatsa, ñu ñëw indi leen salaam salaam. Léegi nag xoolal léegi li ñuy wax, nee nañ Sonko daa jógee ci gatsa gatsa dem ci salaam. Waaw, moom bi mu nekkee ci gatsa gatsa du dañ ko doon wax del def salaam, mu ñëw ci salaam. Léegi luñ bëgg mu dellu ci gatsa gatsa, ñoo lànk.
Finalement Luñ bëgg.
salaam rek. Wa iza xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman. Ku nekk ci aw yoon daal, ku la wax nga gestu saw yoon day gën a Dañ leen bàyyi ñuy wax, ñun ñu continuer sunu massification.
Day gën a
Bu ñu jaayee carte yi ba pare, ñu duggaat ci deuxième étape, mooy nemmeeku tour.
Nemmeeku tour.
Soobee Yàlla, élection yi fi ñëw, balaa midi ñu dégg bàcc yi.
Si élection yooyu sax la ñuy ñëw, puisque en tout cas moom exiger nañu fixer date bi. Daa mel ne am ngeen confiance lool, donte Diomaye jël na maire yëpp, jël na aussi ñenn si waa Pastef, mais tout le temps yéen a ngi woote élection, élection.
Waaw, Abdou Aziz moom jël na maire yëpp, yan maire la jël? Xam nga nag président ndeysaan moom dañ koo sopp lool. Ndax dañoo cheminer ak moom ci parti bi. Xamoon doxalinam, mais dañoo xam ne moom du moom. Fan yi dégg naa Aïda Mbodj di wax, bi muy wax ci affaire DER bi. Nee na bi ma jàkkaarloog moom dama koo ne président, lettre bii de liir naa ko waaye du yow. Mu ne ko pourquoi nga ne du man? Mu ne waa damaa xam ne du yow. Mu ne ma interpellé ko ci lettre bi ay yu bari. Tontuwu ko, ma xam ne kii du moom. Kon dafa am ñeneen ñu nekk ci ginnaaw di def. Moo tax président Diomaye yi muy def nii, man xam naa ne du moom. Xam nga Abdou Aziz, ñun bu ñu toogee fii ñu naan ñu président de la République, waaw, yéen a àndoon ak moom démb, yéen a ko faloon, bëgg koo gàllankoor, la ngeen doon wax ci moom démb. Ñun liñ doon wax démb ci président changé wul. Président maguñu, ñun ak ñoom ñoo maase. Abdou Aziz, ànd ci projet lu ëpp 12 ans. 2015 man laa dugg Pastef, cheminé ak moom, ñuy liggéey ci Pastef, ñu dem ba tey jii mu bëgg a jàdd yoon wudul loolu. Dañ ko koy wax, dañ ko naan arrête, dañ ko naan arrêté sëñ bi, yoon wi ñu jàddoon nekkatoo ci. Loolu du ñàkkee teggin, du dara, parce que ñun waxuma dara, waaye yow sax man jàpp naa la maa la magee lu bari, mais du ma toog di teg ci yow kàddu gu ñaaw. Bu ma ko defoon yow du la taq de, man maay xeebu. Ñun kon am nañ assez de responsabilité jàkkaarloog président di teg ci moom ay der wax yu ñaaw. Déedéet, dañ ko naan sawaay. Li Papa Gueye waxoon, dellool bagage yi, na delloo bagage yi sëñ bi, parce que li muy def nii dëdul yoon wi lañ doon reyee suñu bopp, di génnee suñu alal, di yàq suñu temps pour xeex kook Sénégalais yi. Date bii nag dana ko jàpp de. Waaw, dana jàpp date élection yi. Li ko Cheikh Bara waxoon ne ko boo fi jàppee date ba jàpp la, bu soobee Yàlla dana xam. Lan moo tax ñoom fi toll nii def nañ seeni sondage, xam nañ. Njaayum carte mi ay sondage la, Abdou Aziz. Njaayum carte mi ay sondage la, te moom xam na loolu. Sénégalais yi dafa am nu ñuy voté léegi. Mooy dañuy juger nit ki ci ay valeur am, te moom dafa ëpp sens Idrissa Seck. Idrissa Seck, gis nga politique bi mu defoon, combine bi mu doon def ak Abdoulaye 2007. Daf koo yàqaloon de dem deuxième tour. Mu defaat beneen faux pas, dem na ba Sénégalais yi xaw ko fàtte. Mu ñëwaat 2019, ñu nar a wékkaat ci moom yaakaar. Moo tax gis nga li mu am 22, 20% yi mu am, jël deuxième. Ci ni gars yi tëralee seen élection yi. Mais gis nga bi mu defee déclaration ba ne doon naa waxtaan ak Macky Sall 11 mois avant. Boobu la ko Sénégalais yi yàbbi politiquement, dootul jógati ilaa yawmi diin. Sens bu gis nga jugement boobu. Moom la ñu jugé président Diomaye mi fi mu toll nii. Li ko doon xam na ko xelam jayoon rek ba mu organiser fi benn élection bu ko neex, bu boobaa lay xam li mu def fan la tollu Sénégalais yi. Li ko kon sens bi mu am te Idi amu ko, mu muural ko ko mooy décret bi mu yor, nit ñi daw di ko wut si. Mu yaakaar ni mbooloo mi ma am ak yu demee noonu, waaye na dem élection. Léegi maire yi muy wax. Yow nee nga yow yaa gàddu maire yi ëpp ci Sénégal, te benn maire de la ville bokku ci. Benn jëlal Dakar, jëlal Géejawaay gi nga nekk, jëlal Kaolack, jëlal Thiès, jëlal Saint-Louis, jëlal Pikine, maire de ville yëpp ci Sénégal fi ëpp électorat. Amul benn maire bu mu ci débauché. Loolu Sénégalais ñu ngi koy seetlu. 300 maires yi muy wax ak wala 300 yi teg yooyu, kenn ci moom àndula noonu ak moom bi muy am 54%. Ñooñu Amadou Ba lañ àndaloon. Yow waxuma sax yow sa charisme wala sa discours wala sa programme, waaye baaraamu nit moo gañe ñooñu, parce que moo ne maay diw, yaay diw, baaraam bi, joxoñ bi. Yow nga mën a wékku ci turu président Sonko, mën a am 54% sans les maires yi ngay tudd. Nga doxal 2 ans matul, nga ni maire yooyu yëpp dajale naa leen, doole ji ma yor fi ma maa juddu tey, maa màgg tey, maa ëpp doole tey. Ah, loolu de institution moom mënoo ko wax, waaye bu ko keneen waxoon ñu ne ko yaa ngi nax sax, yaa ngi fooyee sa xel de. Bu ko magum jëmm doon wax, ñoo xam ne day fooyee xelam. Maire yooyu nañ xool te nag maa ngi koy dimbalee lenn. Li ma koy dimbalee mooy Yàlla mi ma tiim xam na ni maire yi gëmuñu ko.
Maire yi ñu fa
Maire yi ñuy falaat ni gëmuñu ko, parce que liñ soxla mooy ñoom dañoo soxla faluwaat. Gis nga ni Bamba Fall defoon Médina, Bougane.
waa Médina.
Xam ne Bougane xaw naa am tur, mu ne ko naa nekk sa candidat, nit ñi votel Bougane ci turu Bamba Fall, mu pare summiwaat yére bi. Maire yi yëpp loolu lañ soxla. 300 maires yi yëpp, kenn ku ci nekk xam nañ ne boo solee mbubbu APR dellu ci Sénégalais yi, ñun la Sénégalais yi wàccu nañ APR. Boo fi nekkoon ci beneen parti politique, ñu ne ko wàcc nañ ko, parce que benn vision lañ gis ba gis lu koy weddi mooy programme Pastef ak président Ousmane Sonko. Léegi nag tey gis nañ ko, bu ñu làqatoo ci moom, peut-être danañ jotaat beneen mandat ci mairie yañ nekkoon. Moo tax ñi ci comprendre di ay maire de la ville, kenn demul, parce que ñooñu xam nañ ni ville bi moom transhumé ak ñàkk transhumé, liggéey wala taxaw ci parti bu dëgër moo lay tax a faluwaat. Boo taxawee nag naan am naa 400 maires, na jël 500 maires mu dem, waaye na tëgg élection rek.
Très bien.
Waaw.
Am na solo wàllum politique ba tey.